Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke Serigne Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul yëpp, taalibe Serigne Touba yi ak sunu mbokk jullit yëpp. Mbokk yi, xam ngeen ne ñoo ngi ci guddi gu tedd, ñoo ngi ci guddi gu sell, guddi gi nga xam ne mooy guddi màggalu Touba, 17 fan ci weeru safar, di guddi 18 fan ci weeru safar, guddi bis bi nga xam ne ci la sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul waxoon ne su bis bi dellusee, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nanga ma ci santle sunu boroom. Mbokk yi, kon taalibe Sëñ Touba yépp ak képp koo xam ne mbégam sa mbég la rek, nga fasoo santle ko boroomam ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu tàbbi te dugg ci guddi gi ëllëg incha allah di 18 fan. Mbokk yi, jotaay bi nga xam ne nag moom la ñu bëgg a indi ak yéen mooy jotaay bi nga xam ne Serigne Mokhtar Kébé moom Serigne Touba Cheikh Salih Mbacké tàmbali woon na ko ci xasida gi nga xam ne moo di asiru ma al abraari hiina asiru. Xasida googu nga xam ne, mbokk yi, dafa wax lu bari ci tukki bi, wax lu bari ci mbirum sëñ bi ak yoon wi, yoonu géej gi. Loolu nag mu tàmbali woon ko, doon ko saraa ngir laabire ko mbokki taalibe yi, waaye laabire ko mbokki jullit yi, ngir ñu xam dëgg-dëgg mbir mi ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi waxee. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la masaw bu baax ci yoon wi. Xam nañ ne waxtu wi xat na lool, gan ñi bari nañu lool, waaye yitte ji nga xam ne am nga ko ci donte wenn araf lañu la laaj ngir nga leeral ko benn mbokku taalibe, mu jaral la diggante Sénégal ba Chine ngir joxe araf woowu, ngir barkeeloo ko ci utlubul ilma walaw fi Siin, na nga sàkku xam-xam donte da ngay dem ba Chine. Loolu la sangub sang yi waxoon. Kon loolu day tàbbiwaat itam ci biir balligu nii walaw aaya, na ngeen ma jotalal donte aaya la. Kon sëñ Muxtaar, ñu ngi lay dalal, di la ndokkeel ci guddi gu sell gi, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu dikk ak mbokk yi nag fi nga yemoon, ñu sof foofu wéyal liggéey bi incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Bassirou Amar, maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyoo bi ak siyaare bi jóge ci As-Samadiyya TV jëm ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko siyaare, di siyaare njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, rawatina nag borom at bii nga xam ne mooy Cheikh Abdou Samad Mbacké. Yëngatoom yëpp mi ngi ko jëmee ci rek lay liggéeyal yoon wi, tey liggéeyal lislaam. Moo waral jataay bii tey, ci ni nga ko waxee léegi, ci guddi gi nga xam ne dëgmal na màggal gi nga xam ne moo doon tukkib sëriñ bi ci géej gi. Dellusiwaat noonu nañ fi nag doon wax ci mbirum asiru ma al abraari xiina asiru wa wanna al ida anni hunaka asiru. Sori woon ci it ak bokki jullit yi ak bokki taalibi yi ko doon topp ba nekk ci mujj gi tey, insha allahu rabbi, li desoon ci téere bi suñ ko waxtu wi mayee.
Incha allah.
Ñi ngi nuyu sëriñ Abdou Lahad Ñang, suñ mbokk, suñ xarit, suñ mbokkum daara, mi ngi doon egsi noonu ci studio bi. Waaye di nuyu it téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi koy mutaabaa, ñi ngi koy topp, ak ñi nga xam ne ñi ngi koy jaar ci wetu YouTube bi ñëpp. Ñi ngi leen di siyaare fu waay mën a nekk ci bis bu tedd bi, sëriñ Bachir.
Jërëjëf sëñ Moxtaar, ñu ngi koy gërëm di ko sant, di nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad Ñang mi nga xam ne yegg si na léegi. Xam naa bu teeloon na ñëw moom dañuy bàyyi ñaari borom xam-xam yi seq plateau bi.
Xam naa dana ma dimbali kon ci téere bi, bu ko defee bu sëñ Maxtaar noppee ci waxtu yi, moom danañ wéyal ak moom ci beneen thème boo xam ne incha Allah jotaay bi day continuer. Sëñ Abdou Lahad, ñu bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee nga dimbaliwaal ma ci téere bi, ñu ànd séq sëñ Maxtaar Kebe ci tafsir téere bi nga xam ne moo di Asiru Maal Abraar. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana alhaadi al amin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñi ngi am mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen jotaay bi. Ci njëlbeen ñu nuyu suñu mag, suñu mbokk daara, Sëriñ Maxtar Kebe, di ko yaatal, di ko tatagal ci barab bu am solo bii, waaye itam di fas yéene taatan ci moom xam-xam. Ñaan suñ Borom yokk fan wi te yokk wér gi, te gën a namm làmmiñ wi muy gën a wax loo xam ne dafay jëriñ société bi. Di la nuyu sëñ Basiru ci jotaay bi nga xam ne ni ñoo ko war a seq incha Allahu taala, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfiq.
Amiin, amiin.
Kon ñi ngi lay delloo kàddu gi incha Allahu taala, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Sëñ Maxtaar, ñi ngi woon ci biir téere bi, dañu lay bàyyi rek nga seppil nu bayit wi nga xam ne fa la ñu tolloon, ñu nafar ko, ndax dañ koy def ab bind comme dañuy jàng liñ weesoon, danañ nafar bayit woowa. Buñ noppee nag wi nga xam ne moo ci topp, ñu soog caa dugg nag, ànd ak mbokk yi soobu nag ba tey rek ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi wax ci téere bi. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ Basiiru, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Ñang, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci As-Samadiyya TV. Xam naa ñu ngi yemoon ci ganiitu bihi rabban waliyan yaquudu li maraami wa inni shaakirun wa faqiiru. Kon sëriñ bi nee na doyloo na Yàlla, def ko muy boroom, waaye def ko muy koo xam ne moo méngoo ay mbiram. Def ko it mooy koo xam ne moo koy ñoddil li mu bëgg. Loolu la Yàlla warlul sëriñ bi. Sëriñ bi warlul ko nekk shaakir, nekk faqiir. Sant katub Yàlla la ci loolu mu ko defal. Waaye day wéy di soxla woo la fa Yàlla. Inna Allaha huwa al-ghani wa antum al-fuqara. Yàlla mooy ka woomal, yéen a itte woo koomam mi. Kon foofu lañ yemoon. Am na it aaya ba ñuy wax wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Joyal naa samay mbir jëme ko ca Yàlla. Te Yàlla mi nga xam ne dees na joyal ay mbir jëme ko ci moom, kuy gis ay jaamam lañ. Mooy li sëñ bi naan umuuri lahu fawwadtu wal qalbu tayyibun gariban lada al aadaai wa huwa basiru. Joyal naa samay mbir jëme ko ci Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Te defuma ko ci ñàkk pexe, waaye wal qalbu tayyibun, dama cee ànd ak seddaangel xol. Te nag seddaangel xol li suñ ko xoolee ci contexte bi mu ko defee mooy gariban ladal aadaai, mi ngi ko booleeg di ku tumuranke ci ay noonam. Nit mën naa am seddaangel xolam ci biir këram, mën na koo am ci ay moyem yoo xam ne xëy na fa mu nekk am na kaaraange. Waaye gariban ladal aadaai, kaaraange amatut, ndax ab étranger la benn. Te étranger wul ci ay xarit, waaye ci ay noon la étranger wu. Kon loolu boo ko xoolee li sëñ bi boole foofu, jox na Yàlla ay mbiram, ànd nag xol bu sedd. Te nag du urf, ndax ku tumuranke la te ci ay noonam la nekk.
Li muy doon doon étranger nekk ci biir ay noonam, jox na Yàlla
teewut jox na Yàlla ay mbiram, te ab xolam sedd ca. Te nag li tax mu sedd mooy lan? Jumla istinaafiya ji mujjal wax ji muy mubtada ma xabar mi, mooy wa huwa basiru. En tant que Yàllaa ngi gis rek, du problème. Man wa huwa moom sunu borom basirun aji gis la. Kon li tax moom mu am xol seddaangel xol, jox Yàlla ay mbiram, joyal ko ko, donte ma nga ci ay noonam, nee na Yàlla ngi koy gis. Te gisug Yàlla googu kon mën naa nekk lu ko aar.
Macha Allah.
Kon bi muy dem itam am na ñum àndal. Waaye ñim fi tudd rek la àndaloon. Kum fi tuddul da ngaa desoon ginnaawam. Muy rafiqi kitaabullahi.
Macha Allah.
Ñi ma àndaloon mooy téere bi Yàlla bi, muy Alquran. Wal Mustafa nabi, Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashaabuhu, ak ay saxaabaam. Ñooñu la àndal fil bahri, ca géej ga, xiina adooru, waxtu wa muy tourné di wëndeelu ca biir. Kon bi muy wëndeelu ci biir géej gi, téere bi Yàlla la àndal ak sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Kon loolu it àndandoom bi moo ko limiteel boppam, waxal ko boppam. Day niroog la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne ba muy ñaan ca barab yooyu amul ko nekkoon ci ginnaawam sax naan ko amin.
Naan ko amin, waaw, dëgg la.
Kon mooy gariban ladal aadaa'i. Ba noppi nag, xiina adooru fil bahri rafiqi kitaabullah. Ne uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin. Maa ngi waxante ak sallallahu alayhi wa sallam. Te booba yonent baa nga Madina. Dafa bokk ci asmaul Madina Tayba. Mu ne kon bi muy waxante yonent bi saa sallam, di ko waxanteeg moom te ma nga ca géej ga, sallallahu alayhi wa sallam nga Tayba. Wa inni lahu jaarun hunaaka. Te nag am naa ak moom connexion, am nañ ay alaqaat yoo xam ne mujj naa sax di koo xam ne dëkkandoo laa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon nekkul bu'du al misaaxa, nekkul misaaxa tawila aw qariba, nekkul fatra zamaniya, muy loo xam ne dafay tag aju ci temps, waaye digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara doxu fa. Moo tax mu ne uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin. Maa ngi waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom ma nga Tayba. Wa inni lahu jaarun hunaaka yazuru. Te nekk naa di koo xam ne dëkkandoom ju koy siyaare foofee la. Boobu siyaare ban la? Nañ xam ne ziyaara ruuxiya dafa am, muy ruu guy toxu di dem di siyaare ji. Wala siyaare boo xam ne jëmm ji mooy dem di siyaare ji. Mu ne siyaare bii ma siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, siyaare bi ruuxiya la. Uxaatibuhu. Ba léegi nee na maa ngi waxanteeg moom. Wa huwa al wasilatu sarmadan. Te kooku may waxal moom laa jox muy sama wéerukaay ba faw. Du ko wecceeg leneen. Wa fil qalbi minni min ridaahu sururun. Dencal naa ko ci sama xol, ci lu bàyyi koo ci man, ak gërëm loo goo xam ne mbégte la àndal. Baroon wa fil qalbi minni min ridaahu sururu. Dencal naa ko ci sama xol mbégte moo xam ne dafay ànd ak gërëm loo. Mbégte ak gërëm loo muy baatub as-surur war rida. Nañ xam ne dañ ne ginnaaw mihna ci la sabru di am, ginnaaw sabru ci la rida di am, ginnaaw rida ci la sukkur di am. Ndax lan? Bu Yàlla nattuwul kenn du muñ, te ku muñul doo jot looy sante, te ku muñul deesu la gërëm. Mu ne moom nag am na ci xolam loo xam ne mi ngi ko dencal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di mbég mu mag tey mbég tey ngërëm loo. Wa xaatabtuhu fil bahri is sayri yantaha. Bi mu demee ba nga xam ne liggéey bi mu doon liggéey ci géej gi jaar na ci barab yi mu war a jaar yépp, yanoo fa nattu yi mu war a nattu yépp, yiñ ko war a nattu yépp. Sëriñ bi nee na wax na maag moom ca géej ga bis bi nga xamee ne nattu yi jeex na, dox bi jeex na. Waaye nag fu mu jeex, fan la terminé? Mu ne ilallahi. Dox bi mu doon dox jëm ci Yàlla yegg na ca, waxaat na ko. Yàlla ci la egg, wal muxtaari ak yonent bi. Kon moom bi muy jóg liggéeyal jaamu ji Yàlla ak liggéeyal yonent bi saa sallam moo ko taxoon a jóg. Bi mu demee ba nga xam ne egg na ci ñaar la egg, muy intaha ilallahi wantaha ilal muxtaari. Liggéey ba yegg na ca Yàlla te yegg na ca ka nga xam ne mooy al wasila al uzma, te mooy ka dox diggale bu mag ba di yonent bi salaa sallam. Mu ne wa huwa muniirun nag, moom mii day aji leeral la. Baatub inaara am na ay détails yu bare bari, waaye waxtu yi dootuñu ko may ndax dañ cee jël lu bari. Tàmbali nag ci yonent bi saa sallam mooy kan? Mu ne nabiyal huda, yaa nabiyal huda, mu nekk munaada mu ñu laafe. Taabat liya nafsu haahuna, yow yonent bi Yàlla bi, na nga xam ne sama xol sedd na fii ma nekk. Te mooy liñ ko tegoon lépp, la muy metti metti, ginnaaw xam na ne mooma ànd na ca ak xol bu sedd. Wa anta bi madxi ka salaati jadiiru. Yow yonent bi saa sallam, yow moo nga xam ne yaa nabiyal huda nag, yow rek yaa yayoo sama tagg, yow rek yaa yayoo sama julli ci yow. Te waxoon na ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batamaha tisaayin. Kon julli gi ak tagg gi lu ci nekk 6 weer la, boo ko boolee muy 12 mois. Mu ne ko nag kon yow moom mi nga xam ne yoway nabiyal huda, sama xol sedd na fii ma nekk, te mooy bi nga xamante ne ma nga ca géej ga.
Te nag yow rekk yaa yeyoo sama tagg, yow rekk yaa yeyoo sama julli ci yow. Fasal xaalixi, kon nag nang ma ñaanal Yàlla. Kon mi ngi ci mujjug téere bi. Ñaanal ma ki ma bind. Li nga koy ñaanal mooy rawdal ida, tàggatug noon yi. Noon yi dañu tàggatu ba liñ dencoon ci ak mbañeel, denc ko ci ay pexe, ñu ba ko. Tàggatal ma leen lii maan ñoom ñëpp, bi ma aubu bihi lil barri, loo xam ne danaa ci mën a jël delluwaat ca jéeri ja ma jóge woon. Nang ma ñaanal sa boroom te laajal ma ko mu tàggatal ma noon yi ñoom ñëpp ba ma mën a delluwaat ca jéeri ja ma jóge woon, ndax yow anta nadirun. Kon bashir la, nadir la. Bi mu jëlee baatub noon yi, nadir la fi jëfandikoo, muy aji xuppee la. Bu jëlee baatub julit yi, suruur wala mu nekk bashir la fay jëfandikoo ci ndax seen mbégte. Anta nadirun ji ne dafa am benn mulaaxada, xamal ko ne ko ñii ay noon lañ, dees leen a war a tàggat, te ki mën a tàggat mooy ab xuppekat, ndax kenn du tàggat ci ak négociation. Fasal xaaliqi, yow yonent bi saa sallam, laajal ma sama boroom, ñaanal ma ko taajila aw bii bi munyati, mu gaawe maa delloo bi munyati, bi maanaa maa munyati, mu ànd ak li ma doon mébét lépp, ma ànd ak moom. Nga xam ne kon yonent bi saa sallam moo ko dugaloon ci tukki bi, waaye ba mu demee ba ca finalité bi it moo ko finalisé. Mooy kon nag ma ñaanal sama boroom ma delluwaat ci dellu bu gaaw, te bu may dellu ma ànd ak li ma mébét lépp. Fa daaka ala al mawla al karimu yasiiru, te li may laaj di ko ñaan lu jàppandi fa sama borom bu tedd bala, mën na ma koo may. Alayka salaatun minhu jalla musalliman, yow yonent bi saa sallam, yàlla na nekk ci yow jóge ci sa boroom julli sun borom bu màgg boobee akuk sëlmal. Mahal ali wala ashaabi, te buy julli na julli ci yow, julli ci ahlu yi ñi nga xam ne ñooy sa ñoñ ak say sahaaba. Ni'ma buduurun, ñooña ay weer yu baax lañ. Mu jël tashbih baliir nirole kook sahaaba yi ne ñoom ay weer lañ. Wa minhu salaatun ma salaamin ilayka ya muna kalkali ya man nadaahu buxuuru.
Buxuuru, macha Allah.
Ne ko na jóge ci sa boroom ak julli akuk sëlmal jëm fan ci yow yonent bi saa sallam, yow mi nga xam ne yoway sama mébétum dënn, yow mi nga xam ne yoway sama mébétum xol, yaay ki nga xam ne ak tabam amul fu muy yem.
Tubaarkalla, tubaarkalla, macha Allah. Tafsir bi am na solo. Bayit yi nga jot a indi yëpp, gis nañ sëñ bi ni muy wax diggam ak boromam, li muy wax diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggam ak saxaabaam yi sax, dégg nga li nga xam ne loolu la ci wax. Sëñ Abdou Lahad, noo déggee bayit yi nga xam ne moom la sëñ Moxtaar jot a waxagum ci tafsir bi, ni ko sëñ bi waxee rek, di tudd boppam, di tudd suñu borom, di tudd boppam, di tudd yonent bi sangam ba, di tudd boppam, di tudd saxaabaam yi nga xam ne ca ñoom la bëggoon a bokk, muy ahlu badrin, ak ña nga xam ne ñoom ñoo ko jiite woon.
Ok, jërëjëf sëriñ Moxtaar Kebe, jërëjëf it sëriñ Bachiru Amar. Xasida gi sëñ Moxtaar di firi, di ko leeral, day xasida goo xam ne bi ko sëñ bi bind, jamono ji mu ko doon bind dafay feeñal dëgër gi mu dëgër ci kanam ay noonam, jëm ci am nattu, waaye ngëm yàllaam gu dëgër yóbbu ko ci mu bind xasida gi. Ñuy fàttali, xam na sëñ Moustapha, sëñ Moxtaar ñëw na ci njëlbeen. Xasida gi ni mu ko taalifee, borom xam-xam yi yëngu ci wàllu littérature, muy wàllu adab, dañoo gis na xasida la goo xam ne ki ko war a bind mooy ku ànd ak xel mu dal, ku ànd ak sago, koo xam ne biiram amul lenn lu muy ragal, amul lenn lu muy tiit.
Maanaam saalitu daal.
Waaw kay, ndax wàllu way, borom xam-xam yi dañuy wax ne kenn mënta way boole kook tiit.
Déedéet.
Firnde biñ ciy joxe, dafa amoon benn buur boo xam ne Nu'maan la tuddoon. Am ñaari bis. Bis bi yow mu Nu'maa la ko tudde, bis bi yow mu Bu'sa la ko tudde. Yow mu Nu'maa bi kum ci dajal daf lay teral, yow mu Bu'sa bi kum ci dajal daf lay rey. Mu am bis nag mu amoon xaritam boo xam ne ab waykat la bu mën a waj, wàllu poésie daf ci aaye. Mu dajeeg moom ci yow mu Bu'sa, mooy bis bi nga xam ne ci la war a reyee. Daal di ne ko: yow day Waroon naa dajeeg yow ci bis bu ne ba mu bokk, ba mu doon bis bii. Léegi nag mën nga mébét lu la neex, ma defal la ko ba mu des sa bakkan, dama lay rey tey. Léegi nag daan ne ko waaye nag damay bëgg nga wayal ma bala ma laa way, bala ma laa rey. Waaja ne ko xaalal jarid doonal qarid, maanaam dee gi ma nar a dee nii moo tax sama digganteeg mën a way. Kon nga dégg ci ne nit bu tiitee Du mën a way.
daa tiit.
Ku ne dañ laa jàpp, ku ne dañ lay yóbbu, ku ne da nga nekk ci loxoy noon.
Convocation rek.
Ngay tëla bind. Te Ku xamoon à l'époque tubaab bi ku masaan woo, dal gi nga waroon a am doo ko amati.
Convocation.
Yow ngay tëla bind. Yemoo ci bind bi, ngay bind xasida goo xam ne buñ ko tegee ci wàllu adab, luzumu maa laa yalzam daf cee nekk. Luzumu maa laa yalzam boo ko déggee mooy xasida goo xam ne ni ñu ko taalifee, baat yi ciy rot dañuy bokk nuñ leen di bindee te bokkuñu lu ñuy firi.
Lu ñuy firi, waaw.
Loolu la ñuy tuddee jinaas. Jinaas nag ñaare boo ko deful ci xasida du tee muy xasida. Waaye kay tala bind yëmul ci tala bind, di bind xasida goo xam ne ma ngi cay def ci biir loo xam ne ak njonge la ci wàllu way. Asiru maa al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru.
Waaw.
Ñaari asiru yëpp benn bokku ceeg moroom ji lu muy firi. Asiru bu njëkk bi maa ngi dox lay firi. Asiru bi ci digg bi sax boo ko dox lay firi, waaye chance bi muy joxe foofu, asiru ma al abraari xiina asiru, maanaam waxtu wa may dox, am na dox goo xam ne doxuk xis yi la, am na goo xam ne dox la, doxuk maanawi la.
Maanawi.
Waaye asiru bu mujj ba mooy kuñ jàpp lay firi. Même baat yi ñoo bokk nu ñu firee, nu ñu leen di bind, te bokkuñu maanaa.
Bokkuñu li ñuy firi, waaw.
Te loolu daa bari ci xasida gi. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiru. Xusuuru ak xasiru, te xam nañ ne diggante waaw ak yaa dañuy wuutante ci wàllu way. Foo war a wax xusuuru wax fa xasiru, day maanaam ñaari baat yi ñoo bokk lu ñu leen firi te bokkuñu maanaa. Dégg nga, ba muy leerale xaruurul wara xarran nasaara bi kaydihi wa zannu zununa wa zunuunu xuruuru. Xaruuru, xuruuru. Noonu la taalifee xasida gi. Maanaam loola liñ ciy déggee mooy kii dem jàppewut boppam kuñ jàpp, waaye daa jàppe boppam kuy liggéey, ni comme ni mu ko leeralee. Sababu xaybatiya anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon la ko taxoon a jóg mooy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu ramb aw xeetam. Waaye jug nit jëpputoon boppam kuñ jàpp. Moo tax sëñ Moxtar Kebe, li muy firi ci bayit yëpp da nga ciy dégg ak rooxiya. Maanaam da nga ciy, yow booy sentir xasida gi, da ngay yëg ne kii bind mi ngi bind, waaye bindu rek ndax am na koo xam ne bu wéetee ci néegam, amul jot di bind. Boo ko dee liir, du bokk ak koo xam ne buy sotti ci xol lay jógee, du bokk ak koo xam ne kuy sotti ci damir lay jógee, bu bokk ak koo xam ne kuy sotti ci yéene lay jógee. Te kuy jàngi xasida gi loolu nga ci yëg, ci ku am benn ad dawqul adabi, mooy am benn goût yi da nga koy yëg. La ca desaat mooy lan? Xasida gi da ciy feeñ cofeel gu mu am ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu wax julli ci moom. Maanaam cofeel gi Sëñ Tuubaa am ci yonent bi alayhi salaam, mëneesu ko tagg. Moo tax muy wax ne mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon sama waa kër ak sama ñoñ, cofeel gi ma amoon, bëgg gi ma bëgg Sayyiduna Muhammad far na ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu musgana li sanada. Kon cofeel gi mu amoon Sayyiduna Muhammad Kawe kawe na gépp gépp cofeel.
Ya Rasulullah.
Day feeñ ci xasida gi. Fi ma ciy mujje mooy xasida la goo xam ne ku ko jàng da ngay yëg ne mi ngi sànni benn message boo xam mi ngi koy jox noon yi. Mi ngi leen di wax ne yéen da ngeen a jàppe ne kuñ jàpp ngeen yor. Waaye man jàppe ma sama bopp kuñ jàpp, dama jàppe sama bopp kuy liggéey. Te loolu firnde ji mooy bi muy nekk seen biiri loxo yi. Lu mu metti metti, lu mu tar tar, lu mu naqari naqari, ma ngay wéttali ko Yàlla rek. Bëgg Yàlla, ngoy ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, jàppe noon yi ay noonam. Ma nga leen di wax, di leen joxar bi naan: lahu tadarratu fiikum mubghidan lakumu maa lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Yàlla képp kott dong laa jàppe mu nekk sama buur, ngeen nekk samay noon ba faw, feeg jàppeloon Yàlla wéetam gi di leen xupp. Yaa ayyuha, naan leen: kalla sa yaalamuuna summa kalla sa yaalamuuna annahu qad jalla. Uy, uy, da ngeen xam ne Yàlla rek ay Yàlla. Naan leen: yaa ayyuhal yahudu wan nasaara kunu li xayri mursali ansaara. Yéen yahud jeeg chrétien, te ngeen a ànd ak Sayyidina Muhammad. Kon moom la muy nekk ci biir loxoy noon ak la muy metti metti metti, ma ngay wettali ko Yàlla, ma ngay bëgg Yàlla, ma ngay sopp Yàlla. Yemu ca waar gi mu leen di waar, dem na bay waar sax géejug Mayomba gi, jàkkaarloo géejug Mayomba di ko waar, sëñ Moxtar, sëñ Basi Omar, naan ko: li yashhad Bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadimal Mustafa bahra Mayomba. Yow géejug Mayomba, seedeel ci ne jaamu bi Yàlla la buy lëggéeyal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nan ko ayaa bahru wahid, ayaa bahru wahid, géej gi defal Yàlla muy kenn. Ayaa bahru wahid laa tusallis, bul def Yàlla muy ñett. Fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Ay waa ji, géej gi nga def Yàlla muy kenn, Yàlla mi amul doom, amul bàyyi. Noonu la ko toppee bi wax ne laka shukru wa ridwanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati Mayomba. Kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim, Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, Serigne Touba ca sago sa, Serigne Touba ca dalga, ak xeetu résistance bi nga xam ne moom la def, muy la ñuy tuddee résistance pacifique, te moom mu leeraloon ko boppam, muy résistance boo xam ne ci xam-xam ak ragal Yàlla la ko tegoon. Sëñ Muxtaar, xasida gaa ngoog.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad Ñang, jërëjëf sëriñ Bachiru Amar. Xam naa ñu jëkkanteeg waxtu wi. Itte ya daa bari.
Macha Allah.
Baatu ixaasa takraar na ko ñaari yoon. Muy axithni axithni yaa shafii wasilati. Xett li ma, xett li ma, yow mi nga xam ne yaay aji ramm sama te yaway sama kerkeraan. Xett li gi nay huna waxadan, adduna ak alaxira. Mu ne huna fii waxadan ak ëllëg, yawma samaa u tamuuru. Bis ba nga xam ne asamaan si day mel ne perméable, baas buy tëbaka dal. Wa tamaru samaa u mawran. Bis boobee fa la sëriñ bi bëgg ci kerkeraanam lii ak xettaliku akuk ramm. Waxut nii min alfujjaari wal baxri gaaniman ila al barri wal abraari anta bashiru. Gis nga nadiru ja ca xupp ga, bashiru ga ca yonent bi salaa sallam.
Bashiru ñëwaat na ko.
Mu ne ko wommat ma, ma jóge ci kàccoor yi, jóge ci place bii di géej gi. Waaye su may dem nag naa yóbbaale am màngin, naa yóbbaale ak gañe, naa yóbbaale am koom. Fu may delluwaat jéeri jëma jóge woon, fu may delluwaat gaa yu baax yaa fa bàyyi woon. Ne ko nag yow mi koy bëgg a def anta bashirun, nga xam ne bashir ci càkku téefam, nadir ci li ko sëñ Abdoulaye waxee léegi, misil bi mu sànni noonu yi.
Tubaarkalla.
Fa bashir dawil islaami lii aajilan wa kun muniiran biyal islaama anta muniiru. Sama dellu nag nay mbégtem waa lislaam. Moo tax fa bashir dawil islaami lii aajilan, mbégtem léegi. Te nag wa kun muniiran biyal islaama, naay nekk lampub lislaam buy takk. Defe naa loolu ganiyun an taarifi wa taxliili. Ba mu koy door a bind mënees na koo laaj, waaye fi mu toll nii moom jëratul laaj, ndax fa shahidul xaali adlun, nit lim teg bëtam mënatu ko weddi. Sëñ Tuubaa yi lampub lislaam, sëñ Tuubaa yi mbégteem waa lislaam, doontul laaj bu ñuy laaj, ndax soxlaatu ko. Mu ne ko nag anta munirun yaa muniiru, nga xam ne muniir guy moo wax ne ko wa kun muniiran bi al islaami anta muniiru, mu bokk ci turu yonent bi salaa sallam. Kon loolu li Cheikh Abdoulaye doon wax léegi, baat bi lim koy jëlee ni ki asiir bu mujj bi bi maanaa masuur la, ni ki fail bi maanaa makxuul, kaxiil bi maanaa mafuul. Kon mooy moom muniir bii nag dafa bokk ci turu yonent bi. Muniir bu njëkk bi muy sifa bi mu bëgg ci yonent bi salaa sallam. Salaatun wa taslimun min Allahi sarmadan. Nga xam ne kon waxi sëriñ bi liñ koy gën a xamee, saa yu tuddee yonent bi ci lenn ci turam yi, fokk mu dugal fa ak julli balaa jàll. Ala xayri man tushka ilayhi umuur. Salaatu wasalaamu bu sax dakk jóge ca Yàlla, muy julli ak sëlmal, Yàlla na nekk ci ngën ji ki nga xam ne moom la ñuy jàmbat ay mbir. Kooka mooy kan? Soppeb Yàlla ba, yonentam ba, sallallahu alayhi wa sallam. Ala xayri xalqillahi turran, ki gën ci mbindeefi Yàlla yépp, kooka mooy Muhammad. Shafii alladi kulli yaqi wa yuniiru, moo may rammu, waaye sama lépp moo may fegul la ca bokkut, waaye la ca lëndëm léppit moo ma koy leeral. Nga xam ne kon ñaari anam yépp jox na ko yonent bi salaa sallam. Yaqi kulli wa yuniiru, wa yuniiru kulli, moo may fegal sama lépp, waaye moo may leeralal sama lépp. Kon loolu mooy gauche bi ak droite bi lépp jox na ko ko. Mahal ali wal ashaabi, nga xam ne bokk na ci sunni yu sa Seexul Xadim Seex Amadou Bamba, Bokkul ci kuréel bi nga xam ne dañuy bañ a tudd ahlul bayt, bokkul it ci kuréel bi nga xam ne dañuy bañ a tudd saxaaba yi. Nga xam ne kon aalu ak saxbu, Sëñ Tuubaa jàngale na fi lu rëy loo xam ne waxtaan wi du ko mate. Waaye am na ñoo xam ne duñ nangu mukk saxaaba duñ ko tudd ci seeni salaatu. Ndax lan? Dafa am fuñ féete. Waaye loolu beneen waxtaan lay doon, incha Allah rabbi. Sëñ Tuubaa nag dane la yonent bi ak i saxaabaam duma ci bàyyi kenn. Afi saxbi man daaxa bna Affana dal xayaa, fa man yansahum fal matu mat un muxattaw, yu bëree bëri. Loolu ñàkk a tukki la. Mais am na pays yoo xam ne boo fa demoon ne Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, doo fa fanaan. Déedéet, am na.
Loolu doy na waar.
Mu ne kon mahal ali wal ashaabi usdil ida maan, saxaabaam yi ak ñoñam ñi nga xam ne ñooy gayndey noonu yëpp. Dawi dabbi anni kulla man sa yejuuru. Mu ne ko kon moo may dàkkul képp koo xam ne dafa am ak jengte, dafa am ak ñàkk a tege ci yoon wi. Daa tàmbali nag ci saxaaba yi, mu lim ci rek ay personnalité. Ala xillihi siddiqu ridwaanu rabbihi, yàlla na nekk ca xaritam bay ab dëggalaakoon, te mooy Abubakar ni Siddiq. Mu tekkee ridwaanu rabbihi mooy radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla gërëm. Ndax lan? Kama qaarana fil gaari, ni nga xam ne ñoom dañoo lënkaloo ñoom ñaar ca xuntuma, muy taaniyat nay ni id huma, id huma, huma mooy nii. Mu ne id huma fil gaari. Mu ne kon kama qaarana fil gaari, ni nga xam ne dañoo lënkaloo woon ñoom ñaar ca xuntuma, xiina yasiiru, waxtu wa muy déplacé woo Makka jëm Madina, te mooy assayru ala al aqdam. Ala sayfihi al faaruq. Kon noppi na ci Abubakar Sadiq, ndax détail bi day gudd te temps bi day gàtt. Abubakar Sadiq li mu am ci ay ngëneel, am ko ci jege Yonent bi salaa sallam, ak ci ak ay tur yoo xam ne mi ngi ko gañee ci ak njàmbaaram ak dëggu gëmam. Mu tànn ca as-Siddiq. Nga xam ne as-Siddiq, maqaama siddiqiya ak maqaama nubuwa, dañ ne dara doxu fa. Xanaa fard, te fard sax dañ ne 300 at wala nangami junni at mën naa am te fard du am. Loolu ay détails suufi la yu gudd a gudd a gudd. Waaye daal li wér te woon mooy tagg na Abubakar ni Siddiq ci dëggal. Tagg ko ci ak xaritoo, muy xaritu Yonent bi salaa sallam, ci détails yu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaye tagg na ko ci ñoo àndoon lënkaloo ca xuntima. Ba Yàlla naa no id huma fil gaari, ñoom ñaar ña nga ca xuntima. Wa sidqu fil gaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil gaari min arimin, comme ni ko Busayri waxee woon. Ala sayfihi l faaruqi, nga xam ne bu mu dikkee ca Seydina Omar ibn Xataab, andi lu ko lim andi loon Yonent bi saa sallam, da koo andi ci benn mise, benn mawhiba, benn daraja boo xam ne daf ci am istiqlaaliya moom kese. Mu tudde ko jaaseem ja, tudde ko teqalekatu dëgg ak fen, muy alfaaruq. Min rabbihi, yàlla na nekk ci moom jóge ca boroomam, ridan, ngërëm. Yàlla na ko Yàlla gërëm moom itam, yàlla na am radiyallahu anhu. Kabirun nag, ngërëm lu mag. Kama qad dabba, ni nga xamee ne Omar ab dakku waakoon la woon, da doon dakku lépp loo xam ne dëkkul ci lislaam wala ku ko ci nar a andi, Omar daf lay dakku. Mu ne waxuwa nag wasiirun. Lan moo tax mu ne waxuwa wasiirun? Ab wéerukaay la wala nga ne ab ministre la. Li ñu tuddee as sijillaat, maanaam enregistrement ci xam ku fanaan ci dëkk bi ak ku fa yendu ak ku fi dëkk. Seydina Omar ibn Xataab moo ko njëkk a def. Bokk na ci li nga xam ne maanaam moom affaire administration moo ci njëkk a, ba ci kaso. Moo ko njëkk a liggéey, waaye kaso bi dañu daan tëj nit ñi ci biir jàkka ji l'autre côté. Kon détail yu gudd la ci wasiir bi, mooy ministre bi mu ko jiiñ ne moom la, lu ay détails yu baree bare nga ci aju. Wa minhu li din nuurayni, mu ñëw ci Ousmane amal ko beneen mise, mu yàlla na jóge ca Yàlla ñëw ci borom ñaari leer ya, muy denc na doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu làqoo mu dencaat beneen doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tudd ko borom ñaari leer ya. Abghi ridaahu, maa ngi koy sàkkul moom Seydina Ousmane ibn Affan ngërëmam la. Kama faaza bin nuurayni, Ousmane gañe na ci denc ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat wa huwa sabuurun, ab mu ñàkkoon la kañ bis ba nga xamee ne noon yi wër nañ ko 49 fan, te wëruñu ko ci lu dul ay mbir yoo xam ne yu kéemaane la, yu détails yu gudd, waxtu yi du ko mate. Kon moom itam sabuur la ci biñ ko cercler, sabuur la Ba teewu koy jàng alquran ba dereetam mi ngi toq ci baatub fa sa yakfikahumullahu wa huwa samihul alim. Kon détail yu gudd a gudd la. Ala walidi sibtayni, Yàlla nekk ca baayub ñaari sët ya, muy Xasan ak Xuseyn. Kon ba tey kooku moom dong moo am loolu, muy Seydina Ali ibn Abi Talib. Yàlla nekk ci moom asna ridan, ngërëm lu kawe kawe kawe.
Macha Allah.
Kama abada ida, naka xamee ne Aliyun dafa alagoon noon ya bis sayfi. Dafa jëfandikoo jaasi ba alag noon ya, wa huwa shahirun, ku siiw ca loolee la, génnee jaasi ñëpp di ko seen, mu daaneel ay noon. Xalaa jumlatil ashaabi, léegi nag bi mu duggee Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali, muy sahabatul arbaa, muy alxulafaul arbaa, ñeenti sahaaba yi. Léegi dafa mujj malaat mboolem koy ab sahaaba, mooy képp ku tombee ak yonent bi saa sallam te déggal ko te topp ko rek, dugal na la ci biir wax ji, muy ala jumlatil ashaabi ridwaanu rabbihim. Ñoom ñëpp Yàlla nañ am ngërëm. Kama jaahadu, bokk na ca lañ defal Yàlla mooy dañoo jihaadi woon. Yàlla na leen Yàlla gërëm ca jihaad joojee.
Amiin.
Man jaara, ñañ doon jihaatal mooy ka jengoon. Wa biisa kafuurun, gis nga ko, mu andiwaat beneen fixlu damm, muy baatu maanaam fixali ŋàññi, daal di koy delluwaat ca yéefar yi. Nga xam ne jinaasa yi muy andi, comme ni ko Sëñ Abdoulaye waxee léegi, ku toog ànd ak sagoom, nekk fu wóor ba noppi dafa am la ko gënal sax, mënul lu mel nii. Ndax kon teewlu gi mu doon teewlu ak ni mu koy indee, kuñ la ne kii mi ngi fuñ koy bañe dong, waxuma la ñu koy fexeel, mais fuñ koy bañe képp, mu wër ko ne am na ci kër gi ku ko een, su boobaa du waxee nii.
Am sa xel noppi naa dal.
Waaw, noppi naa dal. Mu ne nag ko nag bihim artaji, ci ñii ma wax ñëpp ci laa yaakaare, min maliki nasrahu, ci Yàlla laa yaakaare ndimbalam, ala dawi shirki, ci ñii nga xam ne ay musrikoona lañ, dañoo bokkaaleeg Yàlla, te bokkaale gi bi tasliiti, dañ ne Yàlla ñett la. Xiina tajooru, waxtoo muy jàng, ku ci nekk ci ñoom maa ngi sàkku ci gaa yu baax yële sama ndimbal ci ñii nga xam ne ay musrikoona lañ, dañoo sàkk Yàlla muy ñett, muy yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni. Nga xam ne sababul xuruj ji wax na ko ci biir yaa jumlatan boobu, téeréem bu mag boobu. Nee na nag génne gi, yadunnuuna ni waqta igtiraabi ladayhimu asiran, yaani masuran, dañ maa fooge bañ ma jàppee ba ma nekk ci seeni loxo, may ku ñu prisonnier. Asir ba noppi lahum, nga xam ne ñoo am intérêt jàpp ma. Wal kullu thamma yaxuur. Te kat pourtant lañ koy jiñ jiñ day kenn ku ne am nga jàq aku jaaxle. Nuñ koy def, nuñ koy def, nuñ koy def, fuñ koy yóbbu, fuñ koy yóbbu, fuñ koy yóbbu. Moo tax mu ne xuyaara li shayatin, usaara li shayatin. Ñoom daal seytaane leen jekku gëlëmal leen. Waaye seytaane leen jekku far prisonnier leen. Ñoom prison gi ñu ma doon yéene, far dañoo am ñoom prison boo xam ne hawa nafs bi lañ prisonnier. Wala hawa, moo tax ne ak bànneex. Wa inni nag man Sëñ Tuubaa, asiiru li rabbil arshi jalla.
Allahu akbar.
Man day am te kon ku may yendal fenn mbaa mu fay fanaanal. Borom aras mu màgg ma.
Arshil karim.
Asiiru ila dil barri wal bahri aabidan. Danaa dox jëm ci borom jéeri ak géej. Lu ma fay doxee? Jaamu fa Yàlla, doon ab jaamam. Aabid lay nekk, wa lastu ilal fujjaari aawdu asiiru. Du ma doon mukk nag koo xam ne noon yi dañ may sàkkul dara, wala may doon ci ñoom ab ku ñu jàpp, wala may doon koo xam ne day dox jëm ci ñoom. Masiri ilal wahaabi, day mel ne kon sayru ba rek la andiwaat pour confirmer ko ne masiri ilal wahaabi jalla jalaaluhu. Sama dox maa nga jëm ci wahab, muy maye waa kon ba ka nga xam ne ku màgg la, ku màggug màgg la. Waaye wa maa li ila gayril karimi nag masiru, keneen ku dul Yàlla nag awma ci yow soxla. Tamassaktu bil hablil matini murattilan, jëfandu naa ca buum gu dëgër ga, te buum gu dëgër ga al urwatul wuthqa, boole koog murattilan di aji jàng alquran. Wa bil urwatil wuthqa, ak yonent bi salaa sallam, allati huwa nuurun, bi nga xam ne urwatul wuthqa mooy leer gi nga xam ne moo may gindi ma xam fi may teg sama tànk. Bihi sirtu min rabbi li rabbi.
Jóge ci sama boroom, delluwaat ci sama boroom. Ba noppi nag mu waxidan taslis laa fi fekk. Kuy naan Yàlla ñett la, man ci ak wéetal ko ci laay sax. Te ba ma koy def nag, wa xawlin nasaara, yéefar yaa ngi ma wër wala tubaab yaa ngi ma wër. Wal buxuuru tamuuru, te waggi duus yaa ngi dal. Kon foofu du wayukaayu jinaasa, du wayukaayu itnaab, du wayukaayu lenn lu dul tiitaange la woon. Da waajo naan xaalal jaridi doona al qaridi, naka laay dee ba noppi di way. Kii nag mu ne man wa xawlin nasaara, te tubaab yi ma wër boroomi pexe lañ, te dañ leen a may ñu jëfandikoo seeni pexe. Wal buxuuru tamuuru, te géej gaa ngi dóor ay wàggam. Kon nag fa muy wayee Cheikh Abdou Lahad, defe naa ne du fa yomb. Ñu joxaat la kàddu gi ba ci kanam ñu àggale des ci téere bi.
Li ci des xam naa ci beneen partie bi dina ñëwaat bu Sëñ Abdou Lahad pare ci lii nga wax ci bayit yi. Cheikh Abdou Lahad, dégg nga li mu wax ci pàcc bi nga xam ne moom la indi. Su doon ci jamono ji nga xam ne mën nañ ko jàppe une lettre ouverte, kuy bind lettre ouverte ci président wala ci benn buur wala yu mel noonu, mu jëmale ko ci tubaab yi ak li ñu xalaat ne ñoom am nañ ay pexe, seen xel yi foofu la féete. Bu nekkutoon namm namm sunu borom moom moo namm lim bëgg ci sëriñ bi mu dem ci tukki bi, buñ déggoon lii xëy na dañuy reculer, li ñu tuddee reculer, recul du pouvoir. Naka nga dégg bayit yi nga xam ne jot na koo tudd, te lépp jëm rek ba tey ci mbirum sëñ bi ak tukki bi?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Maxtaar, jërëjëf sëñ Basiir. Xasida gi moom man boo ko doon étudier, da ngay taxaw di wax ne exemple yu bari da cee nekk, ay modèles yu bari da cee nekk ci koo xam ne dafa dëgmal Yàlla. Yàlla moom day buur boo xam ne boo ne ko dann dëgmal ko, da nga daji nattu. Waaye nattu yooyu wax na léegi ne balaa Yàllay indi ndimbalam da ngay muñ. Ku muñul doo jot ndimbalal Yàlla. Sëñ Moussa Ka neen nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mas nañu koo génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni doj, xanaa tanaa day jabaraan. Fanaan na ci xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fab nañ ko tabbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke tiw ko doy kiimaan. Kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndegem kooku la Yàlla nattu mu muñ, keneen mutta wax. Yaxya nattom bi dootu am ci Sénégal. Noon yaa ko jàpp xar jëmbam ji ñaari gaal. Muy bëgg a wax, Yàlla yebal Jibriilu ne ko su nee ux dootu doon marsoolu. Kon nit ki faw mu muñ nattub Yàlla. Sëriñ bi it, sëñ Moussa Ka nee na, ku weddi laaj Muhammadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu. Noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma saa nga naa ko Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar, muy bëgg a mel nag daaru, ñu daal di koy jalax mu wéy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anni maahi. Ci lay wéyee ba ne fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noon yanaa ko lambal, mu lamb daj ay gobar, daj ay rabb, ñu tëj ko foofu dem mu des fa ak rabb. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri Yàlla kooko neenul.
La ilaha illallah.
Kon lim bind fii day firndeel ne nit ki Yàlla teg ay nattu, su bëggee ndimbalal Yàlla ñëw, faw day muñ. Kon Yàlla dana la nattu ba nga naa mata nasrullah, waaye boo muñee rek ndimbalal Yàlla ñëw, ndax inna maa al usri yusra, al usru la yastamir wal yusru la yastamir, ida jaa al usru jaa baadahu al yusru, wa ida jaa al yusru jaa baadahu al usru, al usru wal yusru diddaani la yajtamiaani, duñ bokk daje. Kon nit ki day muñ ndimbalal Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa jox na ay bind ci képp koo xam ne da nga nekk détenu, man dañ la jàpp te lañ la jàppee du dëgg, nga wettali ko Yàlla te muñ, te xam ne ndimbalal Yàlla ngi ñëw. Coono yi mën naa metti, fitna ji mën naa metti, waaye bu ndimbalal Yàlla ñëwee rek nga xam ne ndimbalal Yàlla ñëw na. Te keneen koo wettali ko ku dul Yàlla dana dem bàyyi la fa, waaye Yàlla day des nekk buur. Man lam yakun muunisahu alquranu fa innama yunisuhu sheytaanu. Ku jàpp Yàlla muy sa wéttal, am nga wéttal gu mat sëkk. Keneen koo wettali ko ku dul Yàlla dana dem bàyyi la fa. Waaye itam nag, wax na fii luy wane ne jaam bi bu bëggee ndimbalal Yàlla na ngoy ci Yàlla. Ngoy ci Yàlla nag mooy tamassaktu bil kitaabi bil hablil matini muratilan. Moo tax Sëñ Tuubaa toujours day diglal mbooleem ñi aju ci moom ñu ngoy ci alquranul karim.
Macha Allah.
Fa tuuba li abdin yaabudu llaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba. Kon ba tey mu wax ne képp koo xam ne daa aju ci man, na jàpp ci téereb alquran di jàpp ci moom. Kon bayit yi ci mujj gi mi ngi wax ne man maa ngi jàpp ci alquranul karim. Kon ñu dégg ci ne daal, bu ma doon tënk, damay wax ne xasidaa ngi ni goo xam ne lii sëñ Muxtaar def, luñ war di def la saa su di ko jàngat. Ndax mbind sëñ Tuubaa yi dañ ko war a andi leeral ko.
Di ko leeral bu baax a baax.
Leeral ko, leeral goo xam ne nii day ànd ak ay taxaw yi seetlu. Ndax buñ ko jàngatee leeral ko, da ngay daal di xam ne mbooleem bind yi def fees dell ak i bind yoo xam ne ay leçon la yoo xam ne nii nit ki da ko soxla. Waxuma rek ko aju ci moom, waaye ab jullit daf ko soxla. Xasida ak asiru gii, képp kuñ jàpp ñu leeral la comme ni ko sëñ Muxtaar doon leerale léegi.
Leeral asiru gi.
Ñu teg la ci ban di la daaj bayit yi, di la fàttali période bi sëñ bi doon dem ak ni mu nekkee ci loxoy noonam. Ndax mas naa dégg génn kilifa muy wax ne day mel ne Mawaahibu ni ko sëñ bi taalifee ak ni mu neexee. Mu ne mu ngi koy muy wax kilifa ga naa ko daa mel ne day ka ko doon taalif, ba mu koy taalif, yaayam da koo toggal ab laax, mu jëfandikoo laax ba ba noppi door a bind. Mu ne ko moo nekk, mu ne ko de, waaye ka ko doon taalif de, ba mu ko doon taalif boobu yar yaa ngay dal.
Ci la ilaha illallah.
Kon lu mburu ma dëjul ci taal ba, sëñ Tuubaa daj na ko ci yoonu géej gi. Wax de gis nañ ko muy dem bay bindal boppam di wax ne sama borom, yàlla na nga def la ma daj ca nasaraan mu nekk sama xisaab ëllëg. Kon lu mburu ma dëjul sëñ, waaye nag la muy metti metti daf koo muñ. Kon xasida guy fer guy woo nit la ci muñ. Képp kuñ jàpp ci lu dul dëgg, nañ la jàngal xasida gi, leeral la ko. Buñ la ko leeralee, dana la jox courage, dana la jox dëgër, dana la jox muñ, dana la jox yaakaar Yàlla, daa jox nga wetli ko Yàlla, dana la jox nga jax ne lu dul Yàlla ak neen la, te bis dana ñëw dëgg not ay caaxaan. Yàlla na Yàlla defal ñu dëgg. Dara ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Sëñ Maxtaar, kon xam naa mooy pàcc bi ci mujj, ñu tëj téere bi. Téere bu neex la, macha Allah. Bëgguñ sax mu gaaw a jeex, waaye ñu bàyyi la kon nga àgg ci pàcc bu mujj bi, incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Bachir, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Damaa defe ne dañ ci war a dox dajewaat ci xasida gi beneen yoon.
Beneen yoon, incha Allah. Daa war a
Xataayu waxtu weeg jàmpaay gi. Te gis naa ne war naa amaat ay jàngat yu yaatu.
Yu gën a yaatu.
Waaye loolu nag yoon yemul ci benn.
Incha Allah.
Xam naa man ma daal di jeexal. Ndax sëñ bi may àndal it am ay itt yu bari yu ñu war a doxi.
Tabarkalla.
Mu ne huwal kanzu wal kibritu wazaadu lii huna. Alxuraan ni nga ko waxe woon léegi. Mooy ndam, mooy sama trésor. Mooy sama lépp, di sama yóbbal. Bihi tantafi naarun gadan wa thubuur. Liñ tuddee sawara ëllëg ak alkande ëllëg, maa ngi koy dàq ci téere boobu. Te yaakaar naa Cheikh Abdou Lahad, ñaar yooyu la ñëpp ragal ba tax ñu topp Yàlla. Buñ la nee nag la nga ragaloon di topp Yàlla, lii mën na ci dara, te loolu mooy alquran. Kon sëñ Tuubaa moom fi mu féete xamees na ko. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil xadimi yamiru.
La ilaha illallah.
Lu bari, waaye liñ ci gàttal mooy téere bu tedd la, jóge ci ku tedd, aji tedd ja. Ba noppi nag mukarrimin li abdin, aji tedd joojee dafay teral ab jaam. Karimin boo xam ne yamiiru lil xadimi, yonent bi salaa sallam mi mu teral mooy dépenseel Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo koy liggéeyal.
Tabaarkalla.
Te rabt lu yaatoo yaatu la. Boo duggoon ci diggante kitaabun karimun min karimin mukarrimin yu ba détail bi xajul ci waxtu wi. Waaye daal kitaabun majidun, ni mu nekkee kitaabun karimun ni la nekkee kitaabun majidun. Téere bu tedd la. Min majidin mu majjidin, majid moom dafay defal tamjiid keneen. Mooy aji tedd la joo xam ne dafay terale. Li abdin majidin, mi ngi teral jaam bu tedd itam boo xam ne yadiiru lil kafuuri, fu mu fekk ab yéefar da koy toroxal. Te mooy yonent bi salaa sallam. Kon téere ngoog boo xam ne mi ngi jóge ci ku tedd ñëw ci ku tedd koo xam ne koy teral ab liggéeykatam la. Waaye téere bu tedd la bu jóge ci ku tedd ñëw ci ku tedd koo xam ne it ku ay ci noonam la. Kon alxuraan dana ñëw ca soppe ba, def ca la ñu war a defal ab soppe, dem ca noon ba it réglé ko ni ñuy war a réglé ab noon. Ala man bihi qad jaana minhu mundiran salaatun taqiini suua xaytu asiru. Bay du mujj ci téere bi. Ki ñu andil téere boobu nag te Te bi mu koy andi dafa nekk di ku ciy xuppe, ndax Alxuraan xuppe la boole ak bégle. Kañu ko fi andil nag muy Yonent bi saa sallam, yàlla na ak julli nekk ci moom ngoo xam ne dafay fekk lu ñaaw, dafay fekk aw naqar. Ku ne xam na ne dem ci géej gi, nott yu metti ya yu baree baree bari la. Kan ku ko fekk? Yonent bi salaa sallam. Moo tax ne xaysu asiiru, fu ma mën a dox jëm, moo may fegul lu ma naqari. Kookee may fegul lu ma naqari tey ab xuppekat, yàlla na suñ Borom julli ci moom te sëlmal ci. Asiiroo ngoog di ab tàmbali. Moom asiir bi mu tàmbalee exact moom la jeexale. Nga xam ne asiiru la.
Baatub asiiru la tàmbalee.
Moo njëkk.
Baatub asiiru moo mujj.
Moo mujjaat. Kon nag xam naa xataayu waxtu wi.
Tarkalla.
Man dañ may daal di jéggal.
Waaw.
Sëñ bi ma àndal daa am yu ñuy doxi, Cheikh Abdoulaye.
Yow koy.
Waaye yow moom nañ ci defaat ay taxaw seetlu yeneen, Cheikh Bachir.
Incha Allah.
Mbokki téléspectateurs yi, ñi ngi nuyu ñëpp, tey baalu ñëpp, tey baal ñëpp. La xaj la duuf ca nag wa xajul ca cin la. Waaye borom xam ne naan déedéet, na ca cin la def lam war a def rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
barakatuh. Jërëjëf sëñ Maxtaar Kebe moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ñu ngi lay gërëm. Man ñu ngi lay yeewi kon rek nga yegg ca yeneen yitte yi. Def na lu ama am solo. Ni mu ko waxee rek mooy téere bi nga xam ne moo di Asiru ma al abraari hiina asiru. Asiru moomu nga xam ne moom la tàmbali woon ci fan yi, doon ko wëyal tey jii ba Yàlla sama Borom dogal mu yegg. Alhamdulilah rabbil alamin. Dana ci def yeneen i jotaay. Sëñ Abdou Lahad, mën nga yegg ci jotaay bi. Bu ko defee yow it am na tomb boo xam ne spécialement dañ ci dikk ak yow. Xam naa nii lañ koy defee rek. Guddik safar la ñu nekk, 17 fan ci weeru safar, muy guddik fukkeelu fan ak juróom-ñett. Danañu taamu di woo borom xam-xam yi, ku nekk ñu laaj la dara. Duñ la tànnal lenn loo xam ne indil ñu nangam, déedéet, waaye dañ lay ñaan ñëwal, bismillah. Boo ñëwee nag la nga nu indaaleel, yow yaa nu koy indaaleel. Noo ngi sant sëñ Maxtaar Kebe ci tafsiru téere bi di Asiru ma al abraar, macha Allah. Kon dañu lay bàyyi, sëñ Abdou Lahad, yow it nga toog ci jotaay bi. Ana lan nga nu indil tey ci guddi gi nga xam ne mooy guddi 18 fan ci weeru safar?
Ok, jërëjëf Sëriñ Bassirou Amar, jërëjëf it Sëriñ Mokhtar Kébé mi nga xam ne moo doon leeral xasida ak asiru gi léegi. Sëñ Bassirou, xam naa sëriñ bi dafa sàkk woon ci ñun bu ñu ñëwee suñu jotaay bi ñu jëmee ko ci ñaari tomb yoo xam ne dañ koy tënk, jox ab yóbbal suñ mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo màggal si woon. Tomb boobu kon ci ñaari anam lañ koy séddale. Mooy diggante Sëñ Tuubaa ak yar, ak diggante Sëñ Tuubaa ak jàmm.
Diggante Sëñ Tuubaa ak yar.
Diggante Sëñ Tuubaa ak jàmm.
Sëñ Tuubaa ak jàmm, yar ak jàmm.
Ndax ñaar yooyu dañoo toll ci jamono joo xam ne ju mat a delloo siwaat la, ju mat a waxtaane la. Sëriñ bi, Sëñ Basiiru, yar daf ko yitteel. Ay teggin daf ko yitteel. Moo tax moom bu ñu jëloon baatu yar rek ak teggin ne yoonu murit yoonu teggin la, yoonu yar la, war nga xam ne kon yitteel na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Yar nag, mbokk yi, boo ko doon jàngat da ngay wax ne dara mënu koo ñàkk.
Déedéet.
Rawatina doomi aadama mi Yàlla sàkk wàcce ko ci kaw suuf, dafa soxla ñu yar ko. Yar des na ko def nit, des na ko def mala, des na ko def sax ak gàncax. Waaye yar bi tax ñuy wax mooy yar nit. Ndax nit bu ñu ko yaree mën naa defar ab société.
Dëgg la.
Xam-xam li muy am am njariñ, bu àndut ak yar du baax.
Dëgg la.
Moo tax Sëriñ Tuubaa jàppe yar muy mbir mu am solo ci ab wooteem. Yoonu murit wii daf koo teg ci ñetti keno. Yow mi murit, diglul bu baax a baax. Ci ñetti keno la Sëriñ Tuubaa teg yoonu murit.
Ban ak ban ak ban?
Al ilmu naafi.
Xam-xam.
Muy xam-xam bu am njariñ.
Bu am njariñ.
Al amalu saalix.
Jëf.
Mooy jëf ju baax.
Jëf ju baax.
Al adabul mardi.
Ay teggin.
Mooy ay teggin.
Macha Allah.
Kon yoonu murit yoonu xam-xam la, yoonu jëf ju baax la, waaye yoonu teggin la.
Muy ñetti keno yooyu.
Jàng ba ne ar, yaru ba ne nër, yeewu ba ne jar.
Tabaarkalla.
Soo dajalee ñett yi daal, yaay murit piir. Nit nag mën na koy woote woo te doonu ko. Woote woo murit te doonoo ko yomb na. Saa boo gisee ñuy wax ci yoonu murit ab safaan, mën ngaa waat ne ku koy woote woo te doonu ko la. Mooy li sëñ Ba Jaxate waxoon ne murit dëgg yombul, la yombay ka wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Noonu lay toppe ba naan ne dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bii nga naa oo ngirub dof da ngay alkukat. Bu ab jant soo ngay fanaanee nelaw di neenal sa bëccëg du ak cangukat. Ku duy biiram ak ndox di foo koy nelaw tanaa maa di soofi yoxoxoo ka soof.
Tabaarkalla, sëñ Bay Jaxate, yàlla ñu ko Yàlla faral.
Kon woote woo ak murit moo gën a yomb dund ko.
Kon am na ñu ne murit laa Duñu ay murit kon.
te doonuñu ay murit. Murit mooy jullit bu mat ba motti.
Kon yëmul rek ci ak njulit kese.
Jullit bu mat ba motti.
Waaye da ngay mat.
Da ngay pratiquer l'islam, ndax jullit mën nga wax ne jullit laa, waaye la tax nu naan jullit nekkul ci yow. Ab murit nag mooy jullit boo xam ne la ñuy santaane muy dëgmal Yàlla, bëgg Yàlla, sopp Yàlla, kooku moo di murit. Idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani haysu qasada, loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Dëgg la.
Murit mooy koo xam ne bëggut lu may ngërëmal Yàlla. Leneen loo bëgg ba mu dox sa digganteeg ngërëmal Yàlla, muritu loola nga. Murit mooy muridullaahi, mooy ku dëgmal Yàlla bëgg ko.
Tabaarkalla.
Leneen loo bëgg lu dul Yàlla, muritu loola nga. Muridul maali am na, mooy ku bëgg alal ba mu dox digganteem ak ngërëmal Yàlla. Muridul kalaami am na, muritu wax du ub gémmiñam mukk. Muridul manaami am na, koo xam ne du xippi mukk, nelaw rek lay liggéeyee. Muridu taami am na, koo xam ne gémmiñam du fenni wan na rek lay liggéeyee.
Lekk rek.
Kon muridullaahi mooy ku bëgg Yàlla.
Kon faw da ngay bàyyi murid nangam
yooyee. Muritu ñeent yëpp, dëgmal Yàlla rek muy sa borom.
Waaw, muy muridullaahi.
Te loola sax daf koo leeral ci façon leeralin woo xam ne boo demee ci majmuatu wasaaya cheikh, danga ca fekk benn xasida goo xam ne xitaa la. Xitaa boobu daf koo tiitare ne qitaatun taqtau bayna al muridi wal maridi. Lii day séparé diggante ku bëgg Yàlla mu di murid ak marid, mooy ku féttéerlu. Ba muy wax lu mu wax: wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Melakaanu murid mooy dëgmal Yàlla, bëgg Yàlla, bàyyi lépp ngir Yàlla. Fasluk ala yaday murabbin naasihi yaquudu lil ilahi bin nawaasihi. Na nga soobu Yàlla jaar ci loxoy kilifa goo xam ne gu mat kilifa la, mu lay wommat jëmale ci Yàlla ci ay laabiire, di la teg ci yoonu siraatul mustaqim. Mooy la mu waxoon ne man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Kon murit piir mooy koo xam ne soobu yoon Yàlla ànd ak kilifa gu mat kilifa, mu koy teg ci yoonu siraatul mustaqim. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Ku bëgg egg ci Yàlla, da ngay fekk ku egg ci Yàlla nga ànd ak moom. Bu àndee ku eggul fenn, doo egg fenn. Idil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Ndax kiy yar bëggul ci murid bi lu mooy mu egg ci Yàlla, mucc ci iblis muy seytaane. Wa man ala gayri l ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal lu dul Yàlla, dawal jóge ci moom ngir dala bëgg a réeral. Wa man ala al ilahi dallaka fa in xaalaftahu fa lil marid tatmain. Képp ku la tegtal Yàlla, bis boo jiyoo moom ci iblis nga jëm. Kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lil ilahi tuxsina. Na nga nekk di ku gëm Yàlla, nekk di jullit, te looy def na Yàlla tax. Laa tatrukil aqaida sunniya wa lazimil ibadata al mardiya. Bul bàyyi mukk pas-pasi sunna yi, waaye na nga taxoo jaamu Yàlla guñ gërëm. Kii mu di murit xaqan.
Tabaarkalla.
Moo tax murit googu nag, ya koy yanu, sëñ bi da koo teg ci ñetti keno yi, mooy xam-xam ak jëf ju baax ak ay teggin. Moo tax yar daa yitteel Sëriñ Tuubaa. Xam-xam boobu li muy am am njariñ, wax neen xam-xam bu baree bari te àndu tekki teggin, coono la yóbbe borom. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Xam-xam bu bari bu anta ki teggin, anta ko yar, day yóbbe boo borom ay coono. Xanaa xamoo ne sëñ Basiiru, njàngum kese mu àndut ak yar, ab bandi mën na ko am.
Dëgg la.
Waa ji dajeeg benn waay. Fob paaka bi nar koo rey. Waa ji ne ko suñ borom nee na képp ku rey bakkan te tey ko fa jazaa'uhu jahannama. Mu ne ko jahannamu la, waaye du teema rey la.
Xanaa moom moo ko
Moo ko corrigé, jubbanti yàqam bi ba noppi. Nekk ci ndëngteem.
La ilaha.
Bandi piir day jàng.
Lam def moo ko tey.
Foo koy, doo xam foo koy jaar, loo koy wax xam na ko di.
La ilaha illallah.
Kon xam-xam bu ënt ak ay teggin, ënt ak yar, nit mën na dëng ba gën a dëng ñëpp te fees dell ak xam-xam.
Léegi yar boobu nga xam ne dafa yitteel sëñ bi.
Waaw.
Ku xam sëñ bi xam ni mu amee pédagogie. Yan mécanisme la teg?
Ah, sant.
Ngir yar boobu nga xam ne yitteel na ko. Moom sëñ bi du la digal dara rek te tegalu la dara yoon woo xam ne fa ngay mën a jaar ngir ne yar bi yi nga mu la digal nga am ko ci nii laa la koy joxee, di la ko jox, di la ko jox ba nga yaru.
Yow daal sëñ bi, laaj boobu laaj bu am solo la. Sëriñ bi, bi mu bëggee di yar ba noppi, boo bëggee dara da nga koy tegal ay yoon. Mécanisme yi nga xam ne sëñ bi jëfandikoo na ko. Moom daana yare ci bind. Daana yare ci ay tomb. Daana yare sax ci ñi nga xam ne dañoo weesum njàng, muy wax ak ñoom ci fa seen xel toll. Boo xoolee.
Kon bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn. Wàllu teggin daf ko yitteel ba mu taalifal ko ab téere. Téere boobu moom la ñu tuddee Nahju Qadaa'il Haaj. Di téere boo xam ne gone gu toll ci sàkku xam-xam dañ ko koy jàngal. Buñ la ko jàngalee ba nga maîtriser ko moom téere bi, foo jaar ñu xam ne dañ naan bo nit kuñ yar a ngi nii. Moo tax sax nit bu masaan dëng wala mu def lu dul noonu, dañ naan xanaa kii jàngul.
Jàngul Nahju.
Nahju.
Loolu kay dégg nañ ko fa tey.
Nahju, sëñ bi daf cee leeral yoonu teggin. Lii may waaj a wax, bu ko ñëpp respecté woon, jàmm am ci àdduna. Te ci yooyu la sëñ Tuubaa teg yoonu teggin muy ab yar.
Muy yar ban ak ban ak?
Nee na ñi nekk ci kaw suuf ñëpp, yow nit ki, ñii rek ñoom nga war a séqal jamono ci ñi nekk ci kaw suuf, war a jëfandikoo ab yar sa diggante ak ñoom.
Li ñuy bari bari.
Li ñuy bari bari. Ñett lañ. Ki nga mag, ki la mag, ki nga tollool. Adduna bépp mënuñu génn ñett ñooñu.
Ñett ñi rek fi nekk de.
Ki nga mag, ki la mag, ki nga tollool. Kenn ku ci ne am na yar bu war a jaar sa digganteeg moom, bu ko ñëpp respecté jàmm am. Ki la mag, yar bi nga war a jëfandikoo sa digganteeg moom mooy lan? Mooy jox ko cëram, respecté ko, teg ko fa nga ko war a teg te bañ koo dépassé.
Ki la mag.
Ki la mag. Lu mu doyadi, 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 jox ko cëram. Dañuy wax doonte même mag mu léppam yow ñëwut la, dafa yembadi wala deseeg mat. Teg ko fa nga ko war a teg, jox ko cëram. Ndax koo xam ne daa bëgg saa bu magee ñu jox ko cër, ñi ko mag da leen di jox cër. Waaye ku faalewut kenn, joxut cër kenn, joxut ay magam cër, saa bu doonee mag fam jaaroon fa la ñuy jaar ak moom. Ku bëgg saa boo yilifee mu yomb, bu ñu lay yilif daa war a yomb.
Te muy dëgg.
Waaye ñu yilif la mu jafe, saa boo yilifee it mu jafe.
Waaw, dañ lay fay bor bi.
Dañ lay fay bor bi. Kon nag ki la mag, Sëriñ Tuubaa nee na jox ko cëram mooy lan? Mooy jox ko worma, jox ko respect, teg ko fa nga ko war a teg. Te it bu mu la sant dara te nga man ko nga gàntu ko. Ndax bu la santee dara te nga man ko te nga gàntu ko, da nga ca tollu sant ko kenn mu gàntu ko, bor ba lañ lay fay.
Waaw, waaw.
Kooku mooy teggin yi jaar sa digganteeg ki la féeteeg mag. Ki nga féeteeg mag, lan moo war a jaar sa digganteeg moom? Mooy nga yërëm ko, ñewente ko, ëmbal ko cofeel, mel ne da nga koo jàppe ne doom joo jur. Nit ki doom ju mu jur du ko def lu koy gaañ. Jàppal ne ñi nga mag ñépp foofa nga war a jaar ak ñoom. Ci ëmbal leen cofeel, ëmbal leen mbégte, te it lépp loo gis na daf leen di gaañ, nga eggaleen ko. Bul romb gone ci mbedd mi, muy def lu koy gaañ, nga naan du sama doom di jàll. Déedéet, bu doonul sa doom, doomi jàmbur la. Te doomi jàmbur ji nga romb muy def lu koy gaañ te baalu te terewoo ko ko, sa doom dana ko def ñu romb ko fa jàll. Ndax Yàlla al jazaa'u min jinsil amal, loo leble loolu lañ lay fay. Kon bu ko dencal lenn ci laabire goo xam ne war nga koo jox, jox ko ko.
Tabaarkalla.
Soo ko sàmmee sa diggante ki nga féete ak mag, jox ngay teggin, jox ko ko
Mooy ki nga xam ne kon yow yaa ko féete ak mag.
Yaa ko féete ak mag. Ki nga tollool daraja, Sëriñ Tuubaa nee na def ko ni sa bopp.
Loo bëggul ku la ko wax, bu ko ko wax. Loo bëggul ku la ko def, bu ko ko def. Foo bëggul ku la fa teg, bu ko fa teg.
Da nga koy jàppee sa bopp.
Da nga koy jàppe ne sa bopp rek. Mbub moo xam ne jékkul ci yow, jékkul ci moom.
Dëgg la de. Lii de mooy.
Yii bu ko ñëpp respecté woon ci àdduna, jàmm am.
Bu ko ñëpp defoon ne problème doo ko dégg fenn.
Safaane ko nag mooy andi fitna cim réew. Réew moo xam ne mag ña yërëmu ndaw ña. Réew ñoo xam ne ndaw ña joxun respect mag ña. Réew moo xam ne koo gis jàpp ne yaa ko gën.
Loolu mooy problème.
Bopp sa bopp rek.
Mooy problème bi de.
Sama njariñul bopp man na samay affaire jag, keneen koy dee yaa xam. Loolu day yàqub société. Sëñ Tuubaa ñi mu doon tàggat di leen yar, ñoom dañuy jariñ seeni moroom, donte dañuy gaañ seen bopp. Te loola ña ngi koy royee ci as-sahabatul kiram. Jullit piir day bëgg mbokkam jariñu, donte day gaañu. Joxe nañ ci misaal ci sahaaba yi, ab xare bu amoon, ñu jam ca ñenn, ba ñuy toll ci diggante dund ak dee, kenn ci ñoom mbokkam ñëw yëkkati am ndox bëgg ko ko jox, te bu naanoon sowe bakkanam. Mu gégg mbokkam muy yuuxu, mu ne jox leen ko ko, moom la gën a yéene dund. Ñu jëm ci kee di ko ko jox, mu koy waaj a jëfandikoo, déggaan mbokkam muy yuuxu, mu ne jox leen ko ko. Ñu dem ci ku mujj ko fekk mu faatu, ñëw ci ku ñaareel ki fekk mu faatu, di dabu ku njëkk fekk mu faatu, ñoom ñépp a faatu. Te kenn ku ne la la rey mooy lan? Gën a bëgg sa moroom dund ci sa dund yow.
Yéene sa moroom ak dund.
Foofa la saxaaba yi nekkoon. Kon am réew dañuy yéenante yiw, yéenante jàmm. Am réew bu ñu yéenante yiw, yéenante wut jàmm, fitna rek moo fay. Moo tax Sëñ Tuubaa teeloon a teg ne yoonu teggin mooy maye jàmm ci am réew. Am réew ndaw ya bu ñu yoree teggin, développement ci réew ma day romb, day yomb lool. Waaye xam nga ne réew moo xam ne lu mu am avancé avancé, te ndaw ña yaruwuñu, luñ liggéey bis mën nañu xëy yàqu. Te gis nga sëñ Basiru, ab yar mooy indi jàmm, mooy ñaareelu tomb bi.
Dëgg la.
Ab yar.
Kon buñ defee, buñ yaroo ba noppi, suñ deuxième tomb bi day yomb.
Muy duggat, day yàmburi.
Day yomb.
Ndax bu ñëpp yaroo, bu ñëpp yaroo, kenn du sàcc.
Dëgg la de.
Amoon na benn image bu ñu wane boo xam ne fi ñuy jullee ci jàkka ji, portable yëpp waa jàkk ji julli si, ñi ngi bàyyi seen portable ci ginnaaw, kàbbar seenu julli, faalewuñu ko. Image boobu lislaam a ko moom.
Lislaam a ko moom de.
Ma ne cey lii bu fi ab sénégalais duggoon.
Ëpp naa def de.
Dara du ko jar.
Ay dàll sax duñ ko bàyyi.
Waaye sëñ bi, dama am na jàkk ju may jullee fii boo xam ne damay waaj ba jekk, sol ay dàll yoo xam ne, ndax ginnaaw dàll yu rafet yoo fa yóbbu ñu sàcc ko. Sàcc yi dañuy julli si di sàcc dàll yi.
Jëlal dàll Lamine yi rek.
Moo tax léeg-léeg ma sol ay dàll yi, ñu naan waa sëñ bi li mu sol nii, fekk dàll ya ngay sol, da ngay sol dàll yoo xam ne lu waay bëgg a bëgg sàcc fa nga koy bàyyi moom.
Mbaa buñ ko jëlee garaawut.
Moo tax maanaam bu ñu yaroo, jàmm am.
Dëgg la de.
Kenn du sàcc kenn.
Dëgg la de.
Bu ñu yaroo, lu waay di yor, daf koy gën a yéene morom ja. Daf koy gën a yéene morom ja. Te ay nit buñ yéenantewul dara, Yàlla dafa leen koy far xañ. Boo aw yiw bu ngeen ko séqee, da ngeen koy yéenante.
Ah, buñ ko yéenantewul day
Buñ ko yéenantewut, Yàlla xañ leen ko.
Kenn du ko ci am.
Kenn du ko jariñoo. Danaa la ci nettali ñaari xissa. Benn xissa bi ñëw na ci Alquran ci suratul Qalam. Inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna id aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastasnuun. Fa taafa alayha taifu min rabbika wa hum naimun fa asbahat kassarim ila nihayati al ayat. Foofu xissa bi mu ciy nettali pour wan leen ne rek bu ñu yaroo dañuy yéenante aw yiw. Ay nit bu nekkee ci barab te yéenante wun jàmm ba koo xañ seen morom, Yàlla far leen koo xañ. Dañ ciy nettali benn xissa, muy xissa boobu. Dafa amoon genn góor. Góor gi mi ngi dëkkoon ci capitalu Yaman muy Sanaa, ci pegg ba. Góor gi nag Yàlla jox ko alal, waaye alal jim yor daf ci daan dimbale néew ji doole yi. Waaye nag Yàlla jox na ko njaboot. Njaboot googu nag ñu gis seen waajur di jël ci alal ji di dimbale néew ji doole yi. Ñu jàpp ne daal seen waajur dafa naag, moo tax muy def lii. Ñu ne ci bi at mi seen baay faatoo, tool ba daa meññ lool. Ñu daal di daje nag waxtaan ci seen biir ne fii daal kenn du fi joxati ab miskin dara. Xam nga kat bëgg nañoo tàmbalee xañ.
Waaw.
Borom àq àqam. Fii kenn du fi joxati miskin dara. Ñu diisoo. Am ci koo xam ne àndu ca. Daal ne leen bu leen ko fi def.
Ñu duma ko duma yu metti ba mu ragal a dee mu ànd ca. Ñu daal di waxtaan ci suba ni buñ xëyee nañ teel a xëy. Wa gadaw ala hardin, man ñu teel a xëy jëm ca an ighdu ala harsikum in kuntum saarimin. Da ngeen di teel a xëy, góob tool bi, gaaw ko séddoo balaa miskin yee dugg si. Allah yadxulanna aleykum miskin. Balaa miskin yi egg si nañ séddoo tool bi. Yataxaafatoon di wakkante, nañ gaaw a dem, nañ teel a xëy. Waaye guddi googee ñuy diisoo naan nañ teel a xëy góob tool ba séddoo ko, ca guddi ga la Yàlla yabal aw sawara.
La ilaha illallah.
Sawara wa lakk tool ba boom ñuul kuk, fa asbahat Kassarim.
kasarim.
Alquran nee na tool ba mujj kassarim, yaani ka laylil bahim. Ko tool ba mujj mel ne guddi gu lëndëm këriis. Ñu xëy suba teel gàddu seeni kii naan dañuy Dañuy góobi tool ba, te yëgul ne tool ba Yàlla lakk na ko.
góobi. Subhaana malikal quddus.
Miskin yéen bëggoon a xañ a tax. Ñu ñëw a ñëw a ñëw ba jàkkaarloog tool bi, xool ko muy tool bu lakk, ñu ne inna la daalluun, ñun dañoo jaawale mbedd yi, dañoo jaawale mbedd yi.
Sàllaw.
Waaye ñu xool, xool, xool muy yoon wi jëm ca tool ba rek. Ñu xool, xool, xool muy yoon wi jëm ca tool ba rek. Ñu xool, xool, xool muy yoon wa jëm ca tool ba rek. Bañ xoolee gis ne mooy yoon wa jëm ca tool, ñu ne bal jaawale wun mbedd yi, nahnu mahrumoon, Yàlla ñu xañ tool bi.
Waaw, dañoo bëggoon a xañ kenn àqam.
Yàlla fañ far leen ko xañ. Ay nit buñ bokkee dara te yéenante wuñ ko, Yàlla far leen ko xañ.
Ci Yàlla.
Bokk na ci liy indi nag yar, day indi yéenante wi. Beneen xisa bi ci des. Ñett ñu doxoon, ñett ñu doon dox la. For alal. Alal ji ñu for nag, kenn yéenewu ko morom ji. Kenn yéenewu ko morom ji. Kenn waxu ko kenn nag, waaye kenn ku ne la mu bëgg mooy alal ji moom dong moo koy jariñoo. Ñuy dox ba mu yàgg ñu xaw a xiif, ñu ne bu ñu demee ci barab sàngam nañ yónni diw mu dem jëndi luñ lekk. Ñu dem ba ca barab ba, yónni diw mu jëndi luñ lekk. Ba diw demee, ñoom ñaar ñu dëppoo ci seen biir ne bu ñëwee nañ ko rey, ndax ñaar séddoo moo gën a duun ñett di séddoo. Waaja dem jëndi lekk ga, daal ne naa ci def tooke, bu ma demee jox leen ko ñu lekk ko dee, ma jël ko man dong, ndax kenn jël moo gën a duun ñett di séddoo. Mu jënd ñam wa def ca tooke, egsi, waxagul dara, ndax waxoon nañ mu egsi ñu rey ko, ñu rey ko. Ba ñu ko reyee, ñam bi kan moo leen di wax ne tooke ngi ci?
Kenn.
Ñu jël ñam wa lekk ko, wan na ko dee, ñoom ñépp a dee, alal ja ne sew xewu di xoole.
Yéenante wuñ ko woon.
Dañ ko yéenante wutoon. Kon yar dafay indi, moo tax bu yittee la Sëñ Tuubaa, maa ngi lay wax ci jàmmi société ba léegi rek.
Jàmm ji, waaw.
Yar bi Sëñ Tuubaa, li tax Sëñ Tuubaa andi ko mooy day indi jàmm ci ab société. Mooy lan? Dañuy yéenante aw yiw. Moo tax mu waxoon ne waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin.
Ci Sëñ Tuubaa.
Kon teeloon naa wax moom sëriñ bi ne jàmm jiñ bëgg ci biir ab société la ñu koy may mooy na ca ña dëkk ca biir société ba nañu.
wax na ni ñu war Kon sëñ bi moom fexe na ba defar un citoyen modèle.
Maa lay wax loolu. Yow fi ne nii buñ la yaree, kenn du la dénk keesu dayre bi nga këpp ko.
Déedéet.
Ndax Yàlla ngay bàyyi xel. De doo nekk ci entreprise luubal fa alal, ndax Yàlla ngay bàyyi xel.
Déedéet.
Du ñu la dénk alal nga luubal ko, ndax la ngay bàyyi xel mooy yar baa tax. Ndax bu la leeree nañu ci ne ëllëg yomal xiyaam nit ki bala moo séqib jéego des na ko laaj, te bokk na ci lañ koy laaj mooy sa alal ji foo ko faggoo, ba nga ko faggoo ba mu lew foo ko dugal. Kenn du séqib jéego te laajul la ko. Moo tax ñu ne nit alal la bëgg, waaye alal la ko gën a sonal ci kanam Yàlla. Ndax borom dërëm bi bu ñëwee lu ñu koy wax, ñu sa dërëm bi foo ko jëlee, mu ne barab sàngam, foo ko dugal, mu ne barab sàngam, dem na yoonam. Ana borom fukk wa moo fay gën a yàgg borom dërëm ba.
Dëgg la de.
Ana borom téeméer ba moo fay gën a yàgg borom fukk wa. Ana borom junni ba moo fay gën a yàgg borom téeméer ba. Ana borom million ba moo fay gën a yàgg borom junni ba. Ana borom milliard ba moo fay gën a yàgg borom million ba. Multimilliardaire ba nag.
Kenn waxaale wu.
Ñu koy topp dërëm par dërëm. Yàlla na Yàlla sàng sutura.
Di ko càmbar par dërëm.
Dërëm par dërëm. Ku bàyyi xel loolu doo luubal alal. Am na benn sketch boo xam ne dama ko doon seetaan. Luubal mooy wàllu ger. Wàllu ger la ciy jàngale. Ki muy waa ji ñëw di ger waa ji, ki muy ger ci régime bi lay liggéey. Te kiy liggéey ci régime bi souvent photo président da koy tiim. Bi waa ji tàllalee alal yi ger ji di ko ko jox, ba mu koy laata jël, Mu teen xool photo président bi daal di sëgg rus, ndax xam na ne li muy def day ñaar day daaneel nguuram.
Day daaneel nguur gi.
Ma ne cey Yàlla, xoola kii rus photo président, ana ki sàkk président sàkk ko, ki nga xam ne laa yaxfa alayhi shay fil ardi wala fi sama.
Rabbul arshil karim.
Kon war yar dana tax nit ci boppam duñ ko jox alal mu luubal ko, ndax day xam ne saa bu ko luubalee bukki wiiri wiiri jaari ndaari. Wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Iqra kitaabak kafa bi nafsika alyawma alayka xasiba. Bukki wiiri wiiri jaari ndaari.
Faw mënta
Comme bukki wiiri wiiri jaari ndaari, loo yóbbaale ndaari na nekk dëgg kaari, ndax ndaari ñëpp fay jaari. Mooy kanam Yàlla borom bi subhanahu wa taala.
Loolu moom
Ku mu leer nañ ci foofa ngay jaar, da nga wéral, da nga jubal. Moo tax Sëñ Tuubaa yar itteel ko, ndax mooy jàmmi société. Jàmm, maanaam jàmm juju ba tey bokk na ci liy andi jàmm, mooy nit ki ci boppam fi njariñ fi ak fi liberté am yam fa lay yam, ndax fa liberté am yam fa la liberté keneen tàmbalee.
Bañ a salfaañe ak
Bañ a salfaañe ak jàmbur. Boo jëlee sa àq bam jeex yam fa.
Bàyyil keneen ak àqam.
Mo circulation bi sax boo jëlee àq jàmbur def soog.
Wax nga dëgg de.
Boo signalé gauche jàdd droite def soog, ndax fi nga signalé jëm fa lañ jàpp ne fa nga jëm, nga jàdd feneen.
Daje keneen.
Daje keneen.
Dëgg la de.
Kon Sëñ Tuubaa teeloon naa wax ne yar mooy indi jàmm ci ab société. Moom nag Sëñ Tuubaa nitu jàmm la woon.
Ma ñun ndax dégg nañ sëñ bi?
Loolu mooy laaj bi.
Ndax dégg nañ sëñ bi?
Dañuy nal nali rek waaye dégguñ sëñ bi. Bañ na ko bay wax moom boppam, moom ci boppam di wax ne man ku ma taay ku ma tooñ baal naa la. Fa kullu man satamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama.
Aka baax.
Lu Sëñ Tuubaa wax foofu mooy képp ku ma saaga la wax. Fa kullu man satamani aw laama, képp ku ma yedd yow suñu borom, fa hab lahu tawbata, Yàlla na nga ko may ak tuub, wastislaama, Yàlla na nga ko may ak wommatu.
Aka baax.
Kon teeloon naa wax ne man ku ma tooñ jéggal naa ko.
Dëgg la de. Cey borom Tuubaa.
Kon Sëriñ Tuubaa nituk jàmm la woon. Kon sëñ Basiru, xam naa fii ñi mujjee kàddu gi rek mooy di sant sëñ Abdou Samad.
Bu baax a baax a baax.
Bu baax a baax. Ndax ni ko yitteel, maanaam ni ko jubug société bi yitteele, foo ko takk weesu na ko. Xiiram foo ko takk weesu na. Léeg-léeg sax xiir gi dana tax mu sant la dara, ma gisaat lu gën a ëpp njëriñ mu santaat la ko. Loolu lépp day firndeel ak xiiram ci société bi. Muy def lu baax fu mu toll ci maanaam daanaka borom xam-xam yépp mi ngi leen di xëcc ngir bëgg leen a liggéeyloo, ngir bëgg a génn la nekk ci ñoom. Kon ñi ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam.
Amiin.
Te wéral am télé bi, ñu ñaan suñu borom gën koo dëgëral.
Amiin.
Waaye itam na ngi lay sant bu baax ci dalal gi.
Jërëjëf.
Di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq.
Bala ngaa tëj, sonn nga lool, bala ngaa tëj. Lii ma lay laaj maa ngi koy tuub, waaw, da nga koy saraa tuuti rek.
liggéey bu may xaar fii ci kër gu mag gi, xam Waaw.
Muy xat jaakum minal ilaahi nuuru Bamba jago croix légion d'honneur. Moom mu ne croix légion d'honneur, waaye légion d'honneur, croix légion d'honneur bi ko tubaab bi takkal sëñ bi, am na lu tax ñu takkal ko ko.
Jàmm.
Mooy li nga doon
Nitu jàmm la woon, nitu jàmm la sëñ bi. Maanaam moom bu ñu ko déggoon jàmm am ci réew mi. Ndax moom bi muy woote ci cadre Benno googu daa jàpp ne moom mbooleem jullit yépp ak njabootam lañu. Même turuq yi sax daf caa di feeñal ak tolérance goo xam ne lam ca wax murit bu koy déggal doo tooñ ab xaadir, doo tooñ ab murit, doo tooñ ab tijaan. Boo demee ci biir Masalikul Jinaan lu mu wax ci cadre jàmm juju, wax na ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahiida sawaun intama ila al jilaani aw intama li ahmada tijjaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Bépp wirdu bu nit jopp te sellal ko mën na ko egg ci pays suñu borom yi, bu fekkee jàpp na ko te sellal ko, moo xam askano si Abdul Qadir Jilaani wala mu asko si Ahmad Tijaani, ndax kenn ku ne ci njub la doon woote.
Damay dëgg aka baax.
Kon moom dafa ubbi ko loon ñëpp. Yaa maalikal mulki yaa man jàlla an qawadin, lu mu ca teg irham jamii al wara, ñëpp la ëmbal yërmande.
Matlabu shifaa yi.
Matlabu shifaa yi.
Day mel ne foofu mel na ne ku fa doon ab avocat doon layal
jullit yëpp
ci kanam suñu borom.
Falaa tuwaaxidhum bimaa laa yanfa'u, maanaam bu leen jàppe la ñuy def. Seen cër yey wàcc yoon, seenu doyadi ak seenu ñàkk mat moo leen ko yóbbee. Kon Yàlla bu leen ko jàppale, bu leen ko jàppee. Kon Sëñ Tuubaa ci cadre jàmm yëpp foo ca fëgg fekk ko fa. Kon kay lii coow li mooy nan nga koy askan ba ne ko nitu jàmm.
Coow li mooy ñun ñoo ko déggul rek.
Ñoo ko déggut. Lii nag dana tax ñu dégg ko.
Alhamdulilah.
Nit ñi nag kenn du wax ne faw la ngay wax dañ koy jëfe, waaye del wax rek.
Waaw, dëgg la de.
Faw nga am ci ñenn ñoo xam ne danañ topp.
Alhamdulilah.
Loole nag xam naa daal ku la naan la sangul sabtaar la bëgg.
Dëgg la.
Te ndax lu mu ci coow li bari bari, bukki wiiri wiiri jaari ndaay, comme ni ma ko waxee léegi.
Waaw.
Foofu nag fi lay tënkee wax ne sëñ bi waxoon na ne nit ki amul lu may ñett. Nit ki amul lu may ñett. Wala astafurlah, nit ki amul lu may ñeent.
Ñeent.
Jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Mat na bàyyi xel ba luñ lay teete di la ci labiré nga bàyyi xel, xam ne ñeent yi nga am yow nit ki amul lu may ñeent. Jëmmam, ay bokkam, alalam Ak jëfam.
ak jëfam.
Mu ne nit ki saa bu faatoo, ñàkk na jëmmam.
Dëgg la.
Maanaam buñ ko waajalee ba mu jekk, raxas ba mu set, takk ba mu dëgër, wàqi ba mu xóot, fas yéene ko jébbal boroomam, ñàkk nay bokkam. Loo bëgg-bëgg nit, doo ko bëgg mukk ba tëdd ko ci biir bàmmeel.
Déedéet.
Donte sa baay la, donte sa yaay la, donte sa soxna la, donte sa borom kër la, kum mën a doon, bu waxtu tëdd biir bàmmeel jote nga bàyyi ko mu tëdd fa.
Dëgg la de.
Kon ñàkk na jëmmam bu faatoo. Lu fa des?
Buñ koy denc nga.
Ay bokkam.
Ay bokkam.
Ak alalam ak jëfam.
Ak jëfam.
Mu ne bokk yi buñ koy dugal ci biir bàmmeel yi, ñàkk nay bokkam.
Dañuy wëlbatiku wàcc ko fa.
Bàyyi ko fa. Lu fa des? Alalam ak jëfam. Mu ne alal ji buy dugg ci biir bàmmeel bi, alal ji danaan ko man du ma dugg fii, damay dellu ci bokk yi ñu doon ma. Ñàkk na alalam.
Buñ ko miraasee ñàkk.
Loo bari le bari le, donte milliardaire nga, multimilliardaire nga, boo doon faatu nan ma moom sama alal, bu may faatu soo laalee na ma moom, dañ naan woppi sukuraat jee metti, waaye kenn xalaatu ko.
Dëgg la de.
Kon alal ndénkaan la, moomoo ko. Boo ko moomoon kay, booy faatu ne suulaa ñu suulaale ko yow, waaye kenn xalaatu ko.
Déedéet.
Kon ñàkk na alalam buy dugg biir bàmmeel. Mu ne lu fa des? Jëfam. Nee na foofu la jëf jay waxanteeg moom. Lu ko jëf jay wax, danaa ko yaa ma jëfoon de, bu dee lu baax yaa ma jëfoon, bu dee ab safaan yaa ma jëfoon. Nee na moo tax jëf mat a sellal, ndax mooy dëkkandoo bi mujj yor si biir bàmmeel. Wax juju la sëñ Saliou Mbacke doon jëmal ci biir wax ji, di wax ne nit ki amul lu may ñaari biir, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bu mu ko yitteel, ndax li ci war a nekk Yàlla ko ciy def. Biiru bàmmeelam na yitteem, ndax lu mu fa deful du ko fa fekk.
Sëriñ Saliou, Yàlla na ko sama borom fayal.
Kon ma jox leen genn xasida goo xam ma tëjee ko jotaay bi. Xasida googu sëñ Mbay Jaxate moo ko waxoon. Nee na woon: lu dul ne ñokket rekk ne wëqet, dabi ngërëm kat gaa yi du mbir kat, déggi du jekki day xëy di songe, di gontiy songe, te ku ko gis rët, du diñe mukk, du fande mukk, du ñàkk lekk te xëy di gis nit. Ndaw ñaa ngi koy daw, mag ñaa ngi koy daw, ñépp a ngi koy daw te ñépp lay jot. Ku mu jotul tey jot la bu dul tey, ne la watoo kay bul gëmb say bët. Dekken la dul bax donte dafay bax, yóneen ba lay bax kay ngeen ji aw nit. Gaawala am yow ngërëm aku yiw, taba fen ak jëw faw ak bari jot. Mooy bari jot ngir ku bari jot, kenn la dul jot te ñépp a koy jot. Ku bari ak jot foo ko gisee bët, na nga ne téppét seytaane saa kat. Bu ko dawee xel, dawee ko am xel, ngir ko dawee xel mu sànni law yet. Jërë ngeen di, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Niang, ñu ngi lay gërëm bu baax ci la sant. Macha Allah, lii mooy sëñ bi, sëñ bi ak yar, sëñ bi ak jàmm. Lii mooy sëriñ bi. Bu ñu ko déggee moo gën ci ñun, bu ñu ko déggul nañ ko jéem a dégg. Ndax nag cëfër cëfër jeeg xumbaay beeg yooyu yëpp dañuy nax suñu bopp, te sëriñ bi kenn mënu koo nax. Sëñ Bay Jaxate waxoon na ko, sëriñ bi kenn mënu koo nax, ndaxte day yëri xol, moo tax ba kenn mënu koo jommal ba am ngërëmam. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërë ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya TV. Guddik safar gaa ngi noonu, 17 fan ci weeru safar, noo ngi dëgmal 18 fan ci kanam tuuti, incha Allah danañu ànd ak yeneen i waxtaankat ci plateau bi. Bu leen toxal seeni fréquence, fii la incha Allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.